Kon ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar. Tey ñu ngi fii Thiaroye, seet si ku ñu wax Oustaz Alioune Fall. Oustaz Alioune Fall nag kenn dootu ko présenté, ñëpp ko ràññee, ñëpp ko xam ci wàllum faj, ci wàllum faj ndoxum siti, ci wàllum rab, ci wàllum dëmm itam. Sëñ Alioune, ñu ngi lay bàyyi nga askan bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibnu Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Waaw, incha allahu rabbi, ñu ngi leen di dalal waa Dakar People, incha allah, ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala.
Am na solo. Oustaz Alioune Fall, laaj la ba xam kan mooy Oustaz Alioune Fall ba pare balaa ñoo tàmbali ci ay questions.
Waaw, Oustaz Alioune Fall moom, suñu koy wax, bon, jaam la daal, jaam bu gëm boroomam, dimbali ko boroomam. Jaam la bu nga xamante ni it mu ngi nii daal, noo ko gisee rek jàppee ko noonu daal.
Dëgg la, am na solo. Ñu jublu ci wàllum rab. Wàllum rab, lan mooy rab ba pare?
Waaw, alhamdulilah, rab baatu olof la. Nit ñi dañuy tim chaque jour rab, rab. Da ngay dégg sëriñ yu taxaw sax naan damay faj rab, faj jinne. Ko xamul dara. Rab baatu olof la, jinne baatu arab la. Yàlla indi na sax saar bi ñuy wax surtout jinne. Kon jinne baatu arab la, ku jàng doo ko xam. Yàlla subhaanahu wa taala moo jël saar tuddee ko muy jinne, loolu mooy jinne. Léegi nag jinne ci biir jinne yi, bu gëmee Yàlla jinne lay doon, su gëmul Yàlla seytaane lay doon, shayatin. Mooy ñi gëmul Yàlla, njabootu Iblis bi, ñoom ay seytaane lañ. Mais asla jaan, xalaqal jaan min maarijin min naar. Jinne dañ ko toggee safara. Moo tax ñi muy jàpp ñuy daw seen yaram yi, da ngay gis seen yaram di tàng. Boo gisee ku ñu dugal ngelaw seytaane dugg ci yow, maanaam ngelaw jinne dugg ci yow, maanaam ngelaw rab dugg ci yow, maanaam ngelaw nangam, nuñ ko mën a waxee, loolu benn tur bi la rek, benn nit ki la, mais tur yi ñoo ute, benn jëmm ji la. Léegi nag mooy gis muy daw ci yaramu nit, nga gis am na muy daw ci yaramu nit ki, sonal na ko lool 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 lool. Lan moo waral sonal gi? Mooy ndax moom ngelaw boobu tàngoor la, seytaane la. Léegi nag loolu la ñuy woowee seytaane. Bu dee bi gëm Yàlla mooy jinne. Da ngay dégg nag ñaan ay rawxaan la, di ko utal ay yeneen tur, sama tuur yi, mais lépp jinne la, lépp jinne la. Ku ko weddi maa la ci woo débat, nga indi ay preuve nag ci alxuraan. Waxuma ay mag ñi nee nañu, ay paate nee nañ, sàmba nee na, mais ci alxuraan, wa maa xalaqtul jinna wal ins la Yàlla wax, moo bind nit ak jinne. Léegi jinne mooy li nga xamante ni mooy bu gëm Yàlla bi, bi gëmul Yàlla mooy seytaane. Léegi nag bu la jàppee, su jàppee nit ki, da ngay gis muy daw si yaram bi. En même temps day daw seen yaram, benn façon la. Jinne dafa bëri ay façon yu muy jàppee nit, ba nit ñi dañ ciy tooñ doomu aadama yi, tooñ ci nangam, tooñ ci nangam, mais benn jinne mooy def ay façon. Tey ku ci bëgg a xam façon bu nekk bu ci am rek, may naa leen temps d'antenne bi ngeen waxtaan ceeg man, ma leer la leen lan moo ci nekk, ba pare jox leen solution buñ koy fajee ak ñu koy dindee.
Mais dañoo gis ni am na rab yoo xamante ni kii ñu ko sax daf lay daanu loo ko, da ngay daanu di def ay crise ak yooyu noonu, yooyu noonu.
Waaw, daanu dafa bëri ay façon, nit ñi dañ dul comprendre. Daanu am na boobu tamit du rab.
Du rab.
Day déet, am na daanu épilepsie la, mberfeleen, olof moom lay mberfeleen, français wax épilepsie. Mais am na daanu moom tamit nag rab la, mooy bi te ne bu ñu moccoon jàng alxuraan léegi nga daanu, suñu waxoon léegi ñaan ñaan ci alxuraan léegi nga daanu, borom jinne bi daanu, borom rab bi daanu, kooku am na. Ak kemtani mooy kemtani bu ñu ndëppee mu daanu wala bu ñu defee leneen mu daanu, loolu jinne mooy def loolu. Mais crise bi nga xamante ni boo naanee ay comprimé mu dañ, loolu épilepsie la. Des fois nag ñaar yëpp àndandoo ci nit, ñaar yëpp nit amandoo ñaar yëpp, mais bi daanu bi mooy bi gën a fës, mooy kemtani dafa dem ba da koo dominer. Day dem ba day dofloo nit, day dem ba lu bëri lay defloo nit lu nit ñi xamul. Jinne day dem ba day liggéey nit, day dem ba liggéey nit, liggéey nit comme ni ñuy demee njabar nit, ba kenn du si mën dara ci moom.
Kooku boo koy faj, booy faj ki am rab boobu moom te ne njabar bi jinne bi da koo njabar, da ngay njëkk a toj njabar bi. Ndax Yàlla moo ñu wax ci Alxuraan: yuallimuuna naasa sihr, ñoo jàngal nit ñi njabar. Ñoom ay njabarkat lañ. Balaa ñu lay jàpp, bu ñu la jéemee jàpp mënuñu laa dugg, jéem laa jàpp mënuñu laa dugg, léegi dañ lay njabar, sànni la ay njabar wala ay korte, nga commencé faible. Mu ngi mel ne ay cokkaas. Léegi nag nit ki su commencé faible, commencé sàggane jaamu Yàlla, commencé sàggane yenn yi, bu boobaa nag nga gis ne léegi ñu am accès nag pour dugg la. Am na tamit dañ lay njabar ñoom ci boppam, def la li ñu lay def ba nga xamante ni nag léegi yow da ngay commencé am ay problème. Léegi nag képp ku jinne jàpp dafa am ay façon yuy nekk ci yow, ay melokaan, sans seet, sans dara, sans istixaara. Mais su ma ko waxee nit ki dina xam ne moom lii du naturel ci moom. Bi ci njëkk mooy koy gis xol bi di tàng jër, fu mu toll moom day mer, wala bu mu kontaanee léegi mu mer, li muy mer li muy kontaan bariwul. Même lu ndaw lu jarul mer dafay mer ba pare, bu paree réccu. Kooku dafa amee rab, mais loolu njabar la bu rab bi def ci moom, da koy sànni. Saa yi bu ko sànnee njabar bi, da ngay gis xol bi day énervé wu. Mooy waral muy dem ba mer, bay rey boppam, bay rey nit, bay dugg ci lu mu warul dugg. Loolu njabar moo koy def, njabar boo xam te ni jinne moo ko def. Am na ñu nga xamante ni bu leen jàppee day jàpp seen tànk, du ñu mën a dox. Am na ñoom te ni day ñëw ba toog seen place estomac bi, toog fa, nga naan façon garab estomac yi nekk ci dëkk bi yépp du wér. Bu ñu defalee fibre ko si du ñu gis dara. Am ñoom te ni day ñëw dugg leen, ñu am palpitation. Bu ñu xoolee seen rythme cardiaque day normal, mais day toog ci xol bi di dóor, di dóor. Loolu mooy feebar yi muy jox nit ki te nit ki du xam lan la, te bu demoon def analyse wala écho wala scanner du gis dara. Bokk na ci feebar yi muy jox nit feebaru xel wala ñàkk xel wala fàtte, wala yaa ñoom day téye seen làmmiñ ba duñu wax, mu téye seen i bët duñu gis. Bu dee ci ñi nga xamante ni mënuñoo am doom, day téye seen butitu njurukaay.
Ñàkk doom.
Waaw, ñi nga xamante ni jinne da leen téye ba duñu mën a am doom, mooy rab. Ba nga xamante ni bu ñu sëyee ba pare uniquement rek manu bi day génnaat, benn façon la ci. Ñeneen ñi day bàyyi ba ñu jàpp yaakaar ba xam ni kii bi kii na mu feeñu leen ci ay gént. Ñi ñu gént lekk xëy gis yàpp, wala gént di fóot, wala gént di boot, wala gént di sëy. Yooyu ñoo ci gën a ndaw, ay gént di sëy, wala nga gis su géntee deret, su xëyee suba rek gis règle, ëmb bu yàqu lay doon. Su demee hôpital, gynéco bi xool ko suba ngoon, guddeeg bëccëg, kaw ak suuf, ni ko yow dara mun laa teree am doom, jaaxal na ma. Foofu la tubaab yam. Foofu tubaab yi ñun foofu la ñu tàmbalee ci faj ci nga xamante ni mënta am doom te jinne moo ko teg. Bu dee kooku noonu la koy def. Bu dee ku góor gi, des fois day jàpp awra bi du mën a jóg. Su naanoon comprimé yi gën a garaaw du jóg. Kooku bu jëlul sangat. Des fois tamit ndaw si am rab, mais bu fekkee ndaw si moo am rab, yow ku góor gi boo demee feneen wala nga toog beru wala nga yeewu fajar di nga yëg sa bopp, mais boo tiimee ndaw si dara du jóg, rab bi moo lay fiire. Mooy tamit dem ba am jigéen bu am xamante ni bon si nañ yem ci am doom ji, jigéen bi nga xamante ni su fekkee da góor da koo jàpp, ku góor ki mënta am doom, day téye sidit ba du jóg, wala xel bi du nekk sax si jigéen lu bari. Des fois jinne su jàppee nit bi ñuy wax faru rab, mooy bi nit ñi ëpp lu ñuy dund, day téye ku jigéen ki du bëgg kenn, xol bi mbëggeel du si nekk. Da koy def faru rab, da koy def. Da lay def boo sëy ak sa jëkkër nga am jëkkër am faru rab day am. Sooy sëy ak sa jëkkër doo am plaisir, doo am benn bànneex si sëy bi. Te boo géntoon guddi gi nga sëy ak rab bi da ngay neex, moo la dàqal sëy ak sa jëkkër. Su dee dafa la jàpp nga sëy ak sa jëkkër mu bañ nga am ak doom sa jëkkër, day am ak yow doom. Xam nga jinne day am ak nit doom. Ci xam-xamu jinne la ngeen gis ñoom ñaar dañu am doom, day gis nit ki muy gént ay doom di nàmpal di boot xale bi te moom amul doom, mais boobu jinne bi moo koy wan ñoom doom yi ñu am ñoom ñaar, ay doom yu rafet des fois lay doon wala doom yu ñàng.
Mais du doon doomi yam. Comprendre nga? Léegi nag yooyu ay melokaan la yu muy wan kooku pour mu xam ni kii ñun ñaar dañoo am relation. Su dee ko góor ki da koy def moom, fu mu dem ngoro ji moom kenn du ko bëgg. Te pourtant li gars yi def mën na coofe, bëre, doore, mais fu mu dem kenn du ko bëgg. Te da ngay gis waa ju ñaaw moom te ni même da ngay gis jigéen, jigéen moom te ni day ñaaw mel ni man, mais fu mu sëyee 2 fan, 3 fan tas am keneen takkaat ko. Mais da ngay gis jigéen bu mel ni miss, moom daal mënoo fexe ba kenn bëgg. Buñ jàppoon bis sax, bis boobu balaa may am xuloo am mu dem. Ku mu gis tey bu ëllëgee ba mu ñëw wax farata dootul ñëwati. Mu du xam lu ko tooñ te xamal mooy tax waa ji dellu te du ñëwati. Dañuy toog ñoom ñaar, bu ñu toogee di waxtaan, jinne bi mooy wax ci làmminu ndaw si wax juy dàq waa ji, te waa ji du sax, ndaw si du sa xam dara. Moom lu ma def waa ji, mu jekki-jekki ni ko yow da ngaa soof, man bëgguma la, nangam nangam, te xamul sax ni moom wax na loolu ba pare. Su dee ku góor ki kazaalika noonu, da ngay gis mu toog rek mu ñaaw ci kanamam, fekk na pourtant waa ji dafa rafet. Bu demee mu namm ko, su demee mu namm ko, su ñëwee mu bañ ko. Loolu rab da koy def ci diggante ay nit. Day def tamit diggante jëkkër ak jabar du ñu laale. Maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji, day tàqale diggante jëkkër ak jabar. Loolu yépp ci xeetu rab ak ni muy melokaanu ci doomu aadama yi. Am na ñoom tamit dafay téye seen wërsëg kalak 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 kalak. Da leen di bàyyi ñuy jàng nag, ñuy jàng di jàng ba yegg bac ba buntu àdduna. Xam nga ay certificat jariñul dara ci àdduna bi, BFEM jariñul dara ci àdduna bi, mais bac mooy buntu àdduna pour l'instant. Mu commencé la ñii mu sol leen feebar, ñii mu def leen bu examen jotee ñu feebar, ñii mu leen di def bu ñu demee examen du ñu nekk, dañuy patiner, te pourtant moyenne yu baax la ñu am ci classe bi. Ñii mu bàyyi leen ba ñu am bac ba pare, fu ñu def demande dara du baax, fu ñu def demande dara du baax, seeni diplôme duñ ci liggéey. Ñii mu jàpp leen bu ñu demee ba am liggéey, liggéey ba duñ fa toog, ñuy tooñ nit ñi naan dañ koo liggéey ak dañ koo def nangam ak dañ koo def na, fekk na rab moo ko koy def. Gént nit, jinne da lay def nga gént nit mu lay lekk. Nga yeewu sa cër, est-ce que dara dina si manqué? Dara du si manqué. Pourtant gént nga sëy ak nit, est-ce que sëyoon ngeen? Ni nga géntee sëy ak nit noonu nga génte lekk nit, te loolu yëpp jinne moo koy def, rab. Comprendre nga? Bu ñu demee ci cadre gént yi mu leen di géntloo ñoom doomu aadama yi, ñi da leen def ñuy gént ndox.
Ndox.
Waaw, géej, dex, wala di sangu, wala di naan, wala di nekk ci taw. Chaque jour dañ koy gént. Loolu saa yi boo gisee nit ku koy gént, yaakaaram day tas lu bare.
Ay ndox yooyu noonu.
Waaw, ne ndox du xéewal de.
Ah, man laa dégg di.
Mais du xéewal, gént ndox du xéewal, maa ko weddi man. Te ñi muy dal bu ñu ko seetaanee, ku ko gis dina xam. Sa yaakaar di bëri lu muy tas, yaa xam ci ëmb lay tas, boo ëmbee mu yàqu, wala yaa xam ci liggéey lay tas, wala foo dem di uti dara lay, mais li ngay yaakaar moom chaque jour day tas. Bu boobaa rab bi ci ndox la nekk, rab boobu rabu ndox la, yow rabu ndox nga am. Moo waral nit ki saa yi bu géntee ndox, da ngay gis muy gént ndox, bu xëyee du ko déranger, mais loolu te boo xoolee ay mbiram doxul, wala na mu war a doxee doxewut noonu, ndax am na ñu ko séqaloo ñu dox lu ëpp loolu. Ki nga xamante ni da koy def muy gént di lekk, lekk ay ñam, ay yàpp, ay na kooku dañ koo liggéey mu lekk ñam. Mu lekk ñam, des fois day ànd ak mettitu biir. Waaw, wala mu ànd ak mettitu biir, wala mu ànd ak maanaam lu mel ni colopathie, biir bi du fonctionner normal. Su fekkee kenn ki da koy wan chaque jour muy gént di naaw, wala muy gént ay tubaab, wala muy gént di xeex, wala muy gént di gis ay homme de tenue, ay militaire wala policier wala gendarme, wala muy dugg ci oto di daw rek te xamul fu mu jëm. Yooyu xeetu rab moo koy def. Mooy ki nga xamante ni day gént di xeex nag chaque jour.
Da ngay gis day dem ba mujj gi day ragal lool wala mu tàng xol. Yaa ngi may dégg? Jinne mooy def noonu nit ñi. Ñu bëri nag ils ne savent pas, ils ne comprendre ñu dara dara ci mbir mi. Bu ñu toogee te sëriñ si la majeure partie ñemewuñu rab, dañuy wax, dañuy sóob. Ñu ci bëri ñemewuñ ko. Koo ci indi rab nangam 2 fan 3 fan mu daw. Bu guddee ba rab bi jàpp ko ba bàyyi ko, dootu ko def. Yaa ngi dégg?
Dëgg la, waaw.
Am na tamit da leen def ñuy sawlal saw. Sawlal rek. Nga dem hôpital def analyse def lu ne ñun la dara new si, mais da ngay saw rek. Di saw lal saw lal saw. Mag muy sawlal ba mënta am jëkkër, loolu jinne bi moo lay fiire pour nga bañ a am jëkkër yow ku jigéen kooku. Yaa ngi dégg? Kon noonu ay melokaan yooyu la ñuy def nit ñi, di leen ci sonal, di leen xeex, di leen def noonu. Loolu mooy melokaanu rab ak ay yeneen façon ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw. Waaw, bon, man faj dama jàpp ni sutura moo ci njëkk. Promo rek tollul nenn nii daal. Pour bëgg promo rek tollul nenn ñi. Beneen bi mooy des fois am même te ne ay théâtre la nag.
Ay théâtre.
Waaw. Nit ñi en même temps dañ koy def des fois. Soo amee xam-xam dëgg la nga xam lii théâtre la. Des fois nit di am rab sax bu ñëwee fi man ma faj ko. Des fois nit di faj rab bu ñëwee man ma faj ko.
Nga faj ko.
Waaw. Nit di faj rab su ñëwee man ma faj ko. Bëri na ay fajkam te ni koo ci moccoon mu daanu tey ndax bëri rab. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gars yi ñemewuñ ko, xamuñu ko, dañ ko xamul sax. Sëriñ si nag moom ku ñëw raba la jàpp, jinne la jàpp, dañ laa liggéey, dëmm la, noo xóor foofu. Ñu bàyyi nit ñi ñu nelaw te teg leen ci yoonu dëgg, teg leen ci dëgg, wax leen lii la am. Yaa ngi dégg? Est-ce que xam nga rab day def nit ñi bañ la?
Day def Bañ la.
Nit ñi bañ la. Waaw, doo am bayre, doo am dara, doo saf kenn. Ñu bañ la. Foo dem dugg nii doo saf kenn. Am na tamit da leen di boole, am na benn, amoon naa si benn client am ne da ko boole ay ciir ñu koy topp wala ay weñ. Am na rabam da lay def nga am xet.
Dëgg la.
Am na xet sax ndoxum si dina ko indi, mais am na xet bam te ni soo duggee ci mbooloo mi rek xeeñ kooku, wala am mauvaise haleine, am xet buy génn sa gémmiñ, nga gis day socc, day parfum, day yëy singom. Am na tamit da leen def ñuy ngelawal rek. Non, c'est dommage. Il faut ñu xam mbir yi li ci am. Mbir yi li ci am.
Foo ñu wax ko.
Ñu wax ko te dee wala te dund. Dañ koy wax te dund, ànd ak nit ñi dund.
Dëgg la.
Léegi nag problème yooyu taxaw fii ci société bi léegi, en même temps day nekk seen bopp. Da ngay gis ne fa am méttitu bopp nit ki, méttitu bopp bu métti.
Dëgg la.
Day naan sax kii du am. Boobaa rab bi moo toog ci bopp bi.
Ci bopp bi.
Waaw, bu fëggee rek mu metti. Am na jigéen da ngay gis seen règle lu taxaw, day ñëw rek.
Day ñëw rek.
Rab bi mooy toog ci règle bi di ko këdd, muy ñëw këdd. En même temps dañuy am méttitu biir, mu toog fa, dafay toog des fois moom nu ko neex lay def. Nit a ngi sàcc sax, wala muy naan sàngara, wala muy njaaloo, fekk na du teyu bakkanam, rab moo koy def. Il faut que nit ñi xam li xew, xam yoon wi ñuy jaar, xam li am ak nan la. Waaye ku toog damay faj rab, damay faj jinne, da ngay détaillé nit ñi xam li xew. Bu dee am nga xam-xam bi nga waxoo Nit ñi xam leen mooy li ma la wax ba nga dalee enregistré ba léegi mos nga koo dégg.
Expliqué. Non.
Ah, tontu ma.
Waxal rek.
Non, damay laaj, ba nga dalee enregistré ay émission ba léegi mos ngaa dégg li ma la wax yëpp?
Non, déggaguma ko nag.
Kon jeex na. Xoolal, moo tax ma ne nañ ma jox ñi wër ba sonn man.
Macha Allah.
Ñi jaaxle. Ñoom tamit dem nañ ba seen bopp ubbu.
Dëgg la.
Yow mi gëmul tradipraticien, yow laay waxal, ñëwal. Yow mi ko gëmul, ki gëm ñëwal, ki gëmul ñëwal, weddi gis bokk ci.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ومن عذاب جهنم، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، عدد ما أحاط به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك، وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب